Waaw, salaamaaleykum waa ñi ñuy seetaan ci Talibé TV. Ñu ngi fii ci kër sëñ Mountakha Mbacké bi ci nekk kër Serigne Touba gi nekk Colobane. Donc ñu ngi fi, mbokk talibé yi ngi fi, fidèles yi, képp ko fépp fu waa murid, fépp fu murid nekk rek ci Sénégal, tey dagg nga sa paas, dagg sa temps, ñëw fi taxaw ngir ziar si ku tedd ki Serigne Touba sëñ Mountakha Mbacké Bachir. Sëñ Mountakha nag tey nag du neex a gis parce que sànq ba tey mi ngi génn, te ku ne xam nga ne gis ko day xaw a metti, day xaw a naqari, ndax xam nga ko xam ne ñëpp ko bëgg a gis, gis ko du yomb. Mi ngi fii ci bâtiment bi fii nii ci kaw. Xam naa incha Allah rek du yàgg dara ñu jéem a gis quelques réactions, jéem a gis quelques talibé, ñu wax ñu naka la kër gi demee ak tamit ñu naka lañ defee gan yi ak tamit naka lañ defee sëñ Mountakha Mbacké Bachir bi nga xam ne mi ci kaw. Xam naa balaa yàgg dara ñu jéem a dugg rek jël quelques réactions wala tamit jël quelques membres wala ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, waxtaan ak ñoom ngir mën a xam tey naka la situation kër gi demee. Balaa yàgg dara ngeen topp na. Jërë ngeen jëf ci ñuy seetaan bi. Waaw, comme ni leen ko waxee, ñu ngi fii ci kër Serigne Touba bi ci Colobane. Sëñ Mountakha Mbacké Ibnu sëñ Bachir mi ngi fi, moom nga xam ne moom moo fi toogal Serigne Touba. Ñu ngi fii nag taxaw suñu benn jëwriñ, nar koo laaj xalaatam ci gan yi, naka lañ def ak gan gi tamit nga xam ne dëgg Yàlla ñëw na fi depuis démb, foo sànni mbatt mu toog. Dina laaj sëñ bi naka ngeen def ak gan yi tamit, nit ñi, accueil bi tamit nu mu demee.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba, jaraw la kamaam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Lil muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat kubkibal makaaru. Ñu ngi santaat Serigne Touba baax a baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci bis bi nga xam ne gàcceel na bis yëpp, muy guddi Ndakaaru yi nga xam ne Serigne bi defoon na ko fi tey jii. Tey bi Serigne Mouhamadul Muntaxa duggee ci dëkk bi, suuf si bég na bég goo xam ne mettit bu amoon ci ñaari guddi Ndakaaru googu nga xam ne Serigne Touba mi ngi doon wax naan saa bu ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru yi damay bëgg a jël ngandaay xeex, waaye yonent bi moo may tere. Ida zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taalat ila jihaadi bil armaai nafsi walakin zabba anil maahi. Nee na saa bu ma ko xalaatee rek damay bëgg a jël ngandaay xeex, waaye yonent bi moo ma naan ma dalal. Waaye dal googu ko yonent bi doon dalloo tey jii, Yàlla fay na ko ci jumaay Masaalikul Jinaan. Ndax ca maa yomba googu mu nekkoon moom Sëñ Tuubaa sampoon fa ñeenti bantam yi doon jaamu Yàlla. Bañ dindee bantee da ko dafa am lu ko metti moom Sëñ Tuubaa. Kuñ naan yéeli sëy ñëw di wax ak tubaab bi, di mere tubaab bi, ne leen da ngeen di jaamu Yàlla, moom Sëñ Tuubaa muy jaamu Yàlla, waroo leen a dindi jàkkaam. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa ñaan Jibril ñëw ci man ne ma sunu borom nee na nga muñ, dana la jox jumaa yu dàq bant yi. Moo tax keroog bi Sëñ Tuubaa ñëwee Njaaréem tabax fa jumaam jooju nga xam ne wax na ne saaxali xayrillaahu fii maa yomba maasa a xalbiya wa ahla janba. La ma metti woon ca maa yomba, Yàlla may na ma ko jumaa ju rëy ca Njaaréem. Sëñ Bay Saar def noonu, jël ay ndëndam foor ko, jógee kër Sëñ Bay Saar ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko Mbay Saar lan la? Mu ne ko da ngaa bëree ba daan te am mbër romb ma, ay xele romb ma di tagg ki nga xam ne mooy seenu mbër, te yow da ngaa bëree ba daan. Sëñ Tuubaa ne ko bu ndamu jotee danaa ndamu, sama jumaa ji ci Tuubaa bu paree danaa ndamu ak sama jumaa ji ci Njaaréem. Waaye tey jeneen jumaa yokk na ci muy jumaay Masaalikul Jinaan. Te Sëñ Tuubaa ñaan na sunu borom ne ko defal sama kër yëpp muy ay jumaa, ij'al buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Yow sunu borom defal sama kër yëpp muy ay jumaa. Waaye Yàlla sunu borom moo jël julli juróom ak weeru koor paqueté ko jox ko Sëñ Tuubaa muy addiya. Akramtani bi salawaatil xamsa wa ramadaana xaamiyan xan ramsi. Tey jii nag ñu nekk ci Ndakaaru, Sëñ Muntaxa ñëw fi ñaari guddi yooyee nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa amoon, sëriñ bi war fee am 10 fan tey jii, war a tijji jumaa ji nga xam ne moo gën a rëy ci Afrique soowu jant. Mbooloo mi nag fu ne ñu ngi fay jógee. Li naar ba doon wax ci Sëñ Tuubaa naan ja naan mbooloo mi taran naas afwaajan ila baabi daarihi ka makkata yawmal hajji akbar lil amari. Nee na foo gisee Sëñ Tuubaa mbooloo mi dañuy ñëw mu mel ne bisub aj. Waaye tey jii da ngay gis mbooloo mi fu ne ñu fay jógee, murit, laayeen, xaadir, kenn ku ne ngi ñëw ngir ndamal Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne sama daraja day kawe ba faaw te damay dox man Sëñ Tuubaa taxawuma am si yun zini bi yow mi yobi xat. Nee na sama démb gu ne gàcceel na sama tey, ne darajati taalu walay sa tan xafit waman naha in xifat yi wa huwa yan xafit. Sama daraja man Sëñ Tuubaa day kawe ba faaw Te képp kuy sàkku sama suufe da ngay suufe. Loolu nag tey jii wane na ne daraja Sëñ Tuubaa day kawe, te Sëñ Tuubaa daraam du asaar, ndax Yàlla may na ko lépp. Mu wax ne xustu mawaahibal kiraami turra la daa taxarrubi waxat kafaani sarra. Mboolem lu Yàlla doon may góor Yàlla may na ko Sëñ Tuubaa. Kon tey jii ku ñëw Ndakaaru da nga yëg ne ci ba sa xol dana sedd, da nga yëg ci baatin ne tey jii la Yàlla doon fayee Sëñ Tuubaa lam fi amoon tey jii Yàlla fay na ko.
Sa xol dina sedd, macha Allah. C'est ça.
Muy guddi gam fi ñëwoon woor ñu dugal ko ca bureau ca ñaari guddi yooyee, tey Sëñ Tuubaa Yàlla fay na ko, suuf si bég na. Jumaa ji bu taxawee fi mooy yërmande Ndakaaru di yërmande àdduna yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Est-ce que Fall xol sedd na loolu, mais en parlant de ça, naka ngeen def ak gan yi, nit ñu bari ñi, accueil bi tamit metti na tamit, metti na, waaw.
Ñu ngi siyaare ñëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa. Waaw, nit ñi, waaw, accueil bi moom, waaw, accueil bi dana metti lool, ndax nit ñi kenn ku ne day bëgg a joxe sañ-sañ ci mbir mi, wala bëgg a ziyaar sëñ bi, ndax dañoo xër ci sëñ bi.
Siyaar, waaw, siyaar, waaw.
Buñ gisee sëñ bi daanaka dañuy mel ne ñu tàggoog seen sago, waaye Yàlla def na sécurité bi mat na.
Macha Allah,
Waaye it nit ñi bernde yi fu ne mu ngi fay jóge di ñëw, loolu it sëriñ bi def na ko, ndax Sëñ Tuubaa fu mu nekk rek day doon àjjana, te fu mu nekk muy doon Tuubaa.
macha Allah,
Kon nag loolu sant nañ ci Yàlla bu baax ba ñu ngi doxal organisation bi ni mu war a doxe fii ci kër Sëñ Tuubaa gii ci Colobane, ndax lépp mi ngi dox ni mu war a doxe. Sëriñ baa ngi ci biir, ñi war a ziyaare ñi ngi ziyaare. Cheikh Mouhamadoul Bachir mi ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm. Ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax tey ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, ak jëwrinam ji muy Sëñ Moussa Nawel mi nga xam ne mooy taxaw taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Bachir. Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool moom it.
macha Allah.
Di ñaanal Sëriñ Mbacke yu Fay mi nga xam ne liggéey bu rëy bi Sëñ Tuubaa ci loxoom la ko teg, ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér.
Macha Allah rabbi. Ku baax, gërëm nañ la, wax ji rafet na te kàddu yi rafet na vraiment, suñu xel dal na, suñu xel tamit dal na, ndaxte am na ay kàddu yoo xam ne boo ko déggee rek sa xol day sedd, sa xel day dal.
Ñu ngi koy ñaanal. Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëmal, di la ñaanal tamit Yàlla nga daje ngërëmal Serigne Touba.
Amin barke Sëñ Tuubaa, amin barke Sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh Sarr Midadi, Cheikh Sarr Midadi,
Waaw, kooku moo doon suñu jëwriñ. Donc waaw, sëñ Cheikh Sa Midadi, yow moom Midadi rek nga mën la mën tofale.
waaw, ndeysaan.
Donc xam naa dañuy duggaat rek xoolewaat keneen, incha allahu rabbi, ngir beneen réaction. Waaw.